Asalaamaaleykum mbokki internet yi seetaan Thiès 24, ñu dikkateeg yéen ci xibaar yi ñeel mbas mi fii ci Sénégal. Tey alxames 5 fan ci mois de août 2021. Tey nag bi ministère de la Santé ay service am saytoo, gis nañ ni 800 nit ak 11 ànd nañu ak doomu jàngoro ji. Loolu mooy li nga xam ni moo nemmeekoo ci examen virologique yi ñu def. Examen yi nag toll na ci 3203. Ci loolu 811 ñoo ci positif, donc ñoo ci ànd ak doomu jàngoro ji. Ci 811 yooyu, 89 ay cas contact lañ, maanaam ñoo xam ne dañoo laamisoo woon ak ku yor doomu jàngoro ji. 722 di ay cas communautaire, maanaam mbirum wàllante bi. Ci loolu 811 yi, 449 ci région de Dakar la féete. Département de Dakar am ci 185, département de Pikine 81, Rufisque 74, Kër Massar 61, Guédiawaye 48. Li ci des nag ci lim bi ci 811, li ci des ginnaaw boo génnee 449 yi Dakar, 273 ñoo ci des. Yooyu nag yeneen gox, région yi ak gox yi ñoo ko séddoo ci Sénégal. Loolu Touba am na ci 46, Thiès am na ci 31, Thiadiaye am na ci 30, Bignona 24, Ndar 22, Kaolack ak Ziguinchor ku ne 18, Richard Toll 11, Pout 11, Richard Toll 16, Pout 11, Diourbel 10, Mbour 9, Diofior ak Matam bu ne 5, Kolda, Oussouye ak Sokone ku ne 4, Gossas ak Ranérou ku ne 3, Saraya ak Sédhiou ku ne 2, Bambey, Fatick, Goudomp, Kédougou, Ndofane ak Passy fu ne am na fa, nemmeeku nañ fa benn cas. Tey nag 422 malade yoo xam ne doomu jàngoro bi lañ yoroon wér nañu. 64 cas grave ñoo nekk réanimation, maanaam Sowétas. Tey nag niki démb àllarba 4 fan ci mois de août 2021, 18 doomi aadama ñàkk nañ seen bakkan fii ci Sénégal ci loo xam ni mi ngi tukkee ci jàngoro coronavirus. Kon nag ñu leen di gën a ñaaxaat rek ñu bàyyiwaat xel jàngoro ji, ñépp moytu. Moytu bi nag mooy di takk masque, di raxasu, bàyyi rassemblement yi ak regroupement yi, maanaam ñu wàññi ko, wàññi déplacement yi. Te nag ku ne nga jéem a daw ñàkku ji, ndax ñàkk yi mooy muslaay bi nga xam ni moo gën a wóor fi mu nekk nii. Ñu leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.